Kati fey sunu makaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، نعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يهدي فلا هادي له. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw sant Yàlla suñu Boroom tabaraka wa taala, julli ci Yonent bi nga xam ne mooy xéewal gën a rëy, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñëw ci ab nuyoo, di nuyu mbooleem kilifa yi, aada yi ak kilifa diine yi, dale ko ci njabootu Maam Njëg Fatim Jaañ, di nuyu ko nekk ci bopp Sëriñ Amar, ni ko noonu nuyu mboolem njaboot gi ñëpp, di nuyu mboolem koo xam ne mi ngi dégg micro bi. Mel na ne liggéey bi nga xam ne baaxoo nañ ko amal ci biir jumaa ji, tàmbaliwaat nañ ko, te tey jii yaakaar naa mooy bis bi nga xam ne ci lañ ko tëj. Te Sëriñ Tuubaa nee na: fa inna husnal fi'li ikmaalihi, rafet jëf maa nga ca mat ga. Kon bis la boo xam ne bis ko war a teel a teewe ngir la fay ball ci xam-xam ak tuyaaw ji ci nekk. Ñu war ci ànd ak suñu sëriñ di aalimul allaama, di boroom xam-xam buy xamle tey xam, buy xam tey xamle, ñu koy wax Baye Sidi Diagne. Mu war ñu waxtaanal ci kayfa turabbi awlaaduk, naka la ñu éduquer xale yi ba teg leen ci aw yoon. Te loolu ñu gis ne dafa néew suñu jamono ji lool, doonte lu bari manqué na, waaye ab yar moom dana mër réer. Mu war ñu cee waxtaanal. Balaa booba nag ñu leeral suñu mbokk mi nga xam ne moo ñu koy defal, di Baye Sidi, biographie moom. Kat kuñ xam la ci dëkk bi, yaakaar naa képp ku yëngu ci lu baax, rawaat nag ci alxuraan ak lu mën a doon, te tey doomu Njaañ, boo ko gisee xam ko, di doomi Sëriñ Amar Jaañ, bokk ci kilifa yi. Waaye bi mu tàmbalee mata dal jàng, mi ngi dale jàng ci daara way juróom, ñu koy wax daara Alimul Xabiir, di daara Sëriñ Bay Jaañ. Mi ngi tàmbalee jàng nag ci loxol Sëriñ Mor Jaañ Xaadimul Xadim, moom moo ko tàmbalee. Waaye mi ngi mottalee alloom ci loxol Sëriñ Saalihu Jaañ ci wattu alxuraan, wattu gu rafet rafet, ñu saytu ko ba la ca war am lépp am ci. Gannaaw bi mu saytoo alxuraan it ba wattu ko it, dafa tàmbali téere Sëriñ Tuubaa yi, mooy Tasawudu Sixaar ak boo ko rongee ak Saadu Tullaab, mboolem téere yëpp jàng na ko ci biir daara yi Sëriñ Bay Jaañ. Bi mu demee ba jeexal téere yëpp, yokkaat na ab jéegoom dem ba dëkk bu ñu wax Ndar ngir yokkaat ko xam-xamam. Ndarit am na fa ay at yoo xam ne at yu baree bari la nekkoon ci daara Sëriñ Ahmadu Xayri Jóob, di daara yu siiw ñi ci Sénégal, nga xam ne borom xam-xam yu baree bari fa la ñu génne. Moom mii bokk ci borom xam-xam yi nga xam ne fa la ñu génne. Ñaan Yàlla dëgëral ko ba thème bi mu soob nar ko andi, mu andee ko na mu gën a rafete, te Yàlla may ko kàttan ak tawfiix. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد المكين، وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, Gannaaw ba ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne teew nañ ci jataay bi, di jataay bu tedd, jataay boo xamee ne mën nañoo wax ne lépp yiw la. Kon Yàlla na bu mu neen. Di leen ndokkeel ci weeru mag wi nga xam ne Yàlla dogal na mi ngi tàggatoo ak ñun, di ñaan mbooleem loo xam ne jaam nañ ci Yàlla, suñ Boroom nangul ñu ko, fulal ñu ko, laqal ñu ko yàq yëgul. Gannaaw loolu, ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñ Boroom guddal aw fanam, dëgëral ko, mboolem yéene ji mu am liggéeyal ko Sëriñ Tuuba, suñ Boroom may ko mu àggale ko. Waaye di jagleel kàddu cant ak ngërëm sunu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom lañu Yàlla sédd tey, te ñu mat sëkk liñ doon. Mën nañoo wax ne sax tey lu jag ñooma, ngir seen taxawaay bu mat sëkk, waaye ngir seen yitte ju kawe ak seen pas-pas bu dëggu. Yàlla na suñu Boroom yàggal seen taxawaay, ndax seenum yàgg fi sunu sag la. Ba tey luñ mën a man rek, gannaaw Yàlla ñoom la, ndax dañ naan feccum liir bu neexee, mbay ndey ja moo jàpp ca mbagg ya. Kon tey lu mën a xew rek ñooma. Kon Yàlla na Yàlla fay leen seen jëf jooju. Gannaaw loolu, ñu ngi santaat bu baax ñi nga xam ne ñoom la seen xel xalaat ñu taxawal liggéey bu rafet bu ñu mel. Te mooy bu weeru koor yu ñëwee, ñuy amal ay jotaay yoo xam ne dañ ciy waxtaan xam-xam boo xam ne daf ñuy mën a jëriñ ci sunu adduna, waaye daf ñuy mën a jëriñ ci sunu allaaxira. Yàlla na Yàlla fay leen aw yiw. Waaye tamit ñi nga xamante ne ñooy tànn ay boroomi xam-xam, di leen jëlee ci ay barab yu wuute, ñu fi ñëw di fi waxtaan yu am solo, la ko dalee ka ca njëkkoon a tàmbali ba ci ki mujj a tàmbali, ñoom ñëpp Yàlla suñu Borom nangu leen jëf jooju te mu bañ a neen. Gannaaw loolu nag, mu mel ne commission bi nga xam ne ñoo yor wàllum thème yi, dafa mel ne dañ ñoo sosoon benn ci tomb bi waxtaan yooyu ngir ñu taxawee ko. Thème bi nag mu mel ne ab laaj la, te mooy kayfa turabbi tiflak, xale naka lañ koy yare. Muy laaj boo xam ne ku ne ci ñun war na koo jéem a xam, gëstu ko, ndax ku ne ci ñun tey yaa ngi bëgg ak a mébét dund ba suñ Borom defal la ay njaboot. Kon nag dana baax balaa njaboot googu di ñëw nga jéem a xam bu la ko Yàlla joxee ana ban taxawaay nga ci war a am. Kon loolu yaakaar naa warugar la ci képp ci ñun, mu di góor mu di jigéen. Bu ko defee nag, thème bi nga xam ne moom la ñu jox, du caagi ne muallim bi jàngale dafa ñëw ci kanamu ay dongaam di leen jox ab dars, jàpp wuñ ko loolu. Dañuy jàpp ne rek ndongo la boo xam ne dañ ko sax ab bind, mu ñëw di ko leerlu ci kanamu ay sëñ daaraam, ci kanamu ñu koy jàngal. Ba tax na kon lépp loo xam ne jub na, ñu koy sant Yàlla. Lu dëng nag ngeen jubbanti, ñu xam ne dañoo toll rek ci jàng, te kuy toll ci jàng moom yaakaar naa boo yàqee wala nga juum, loolu mën naa bañ a doon jumte, ndax àggugo ca dayo ba. Bu ko defee, thème bi ñu tànn nag tam la bu am solo boo xam ne jamono laaj na ko lool, ndax ku ne xam na ne tey yàqute gi foo ko takk weesu na ko, te day jamono boo xam ne way jur wu sàggan tuuti rek da nga ñàkk sax njaboot. Benn waykat dafa waxoon ne wa man, dafa waxoon ci benn bi daan ne: wa man raxa ganaman fi ardi masbaatin wa naama anha tawalla rayaha al asadu. Dafa wax ne jamono ji buñ koy misaal, dafa mel ne dañoo nekk ci ab àll boo xam ne ay gaynde yu bari ñoo fa nekk, ku ne yor ak jur di leen sàmm, te ku ne xam na ne gaynde moom yàpp lay dunde. Kon nag su boobaa dafa laaj ab taxawaay, yow mi nga xam ne yaa yor sa jur di leen sàmm, nga di leen saytu, bañ a am ak sàggante, ndax boo ko amee rek gaynde yi dañuy ñëw lekk leen ban jeex tàkk.
Kon njabootu tey gi noonu lañ mel. Bu ko defee, tomb waxtaan bii nga xam ne moom lañ tànn, buñ delluwaate ci Alxuraan, dañuy gis ne doomu aadama, suñ borom da ko bind ngir mu war a jaar ci ay ñetti étape. Doomu aadama ak dundam lépp génnut ci ñetti étape yi. Étape bu njëkk bi moom mooy zamanu donfi, jamono joo xam ne nit ki du mënal boppam dara, lépp lu mu bëgg dañ ko koy defal, mu di lekk, mu di naan, mu di sol ak lu mën a doon rek dañ ko koy defal. Bu jógee ci étape boobu nag, day àgg ci beneen étape, étape boo xam ne lépp luñ ko daan defal léegi da koy man. Mooy buñ ko daan sang léegi mooy sang boppam, lekk mooy lekkal boppam, naan kazalika. Su ko defee nag, bu Yàlla dogalee mu dund, dana dem ba delluwaat ci ak jamono joo xam ne jamonoy doy di doy di lay doon, xamante ne du soreek jamonoy ndaw. Lépp loo xamante ne mënoon na ko, bu daan dox ay kilomètres yu bari, léegi du ko mënati. Kattanam, bu daan yëkkati lu bari, léegi du ko mënati, ndax kattanam moo wàññiku. Xel ma tamit nëx na, làmmiñ wa tamit dotom na. Ñetti étape yooyu moom la suñu borom di wax ci Alquran naan: Allahu alladi xalaqakum min du'fin summa ja'ala min ba'di du'fin quwwa summa ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa shayba. Kon doomu aadama ci ñetti étape yi lay jaar. Ñetti étape yi nag, benn bu ci ne mat na waxtaanu boppam, waaye dañuy doyloo rek étape bu njëkk bi, te mooy samanu donfi al ula. Bu ko defee nag, nit Yàlla mën naa dogal mu dund rek ci étape bu njëkk bi, dem wuy ji boroomam. Yan saay Yàlla mën na koo muñal, guddal aw fanam ba mu agsi ci étape bu ñaareel bi, mooy jamonoy kàttan, wala sax mën naa dem ba àgg ci étape bu mujj bi, mooy dem ba àgg ci ak mage lool, comme ni ko suñ borom wax ci Alquran daan ne: wa nuxiru fil arxaami ma nashaau ila ajalin musamma summa nuxrijukum tiflan summa li tablugu ashuddakum wa minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umr. Am na ñoo xam ne danañ dem ba àgg ci dund gi nga xamante ne moo gën a suufe, nga xam ne bu ñuy dox dañ leen di jàppoo, bu lekk jotee dañ leen di leel, kazalika bu ñuy naan. Am na ñoo xamante ne danañ àgg ci étape boobu. Étape bu njëkk bi nag mooy suñu waxtaan. Bu ñu seetloo bu baax, day mel ne day étape bi ëpp solo, ndax mën nañoo jàpp ne mooy fondement bi. Te ku ne xam ne ne ab tabax balaa mën a yëkkati ko, faawu fondement bi dañ koy xarañe, liggéey ko liggéey boo xam ne bu wóor la, mooy tax lépp loo tegaat ci kawam rek da koy mën a dékku. Kon étape bu njëkk bi mat naa taxaw bu baax, te mooy xale bi fi mu juddoo. Ndax étape boobu li tax mu am solo, buñ ko toppatoowee toppatoo ba ca war, day tax nit ki bu tàbbee ci ba étape bu ñaareel bi, mooy jamonoy kàttan, jamonoy waxambaana, su boobaa day xam masuuliya bi nga xam ne moo gàll ci aw loosam. Bu dee julli dana ko mën a taxawe, bu dee lu jëm ci jaamu Yàlla yépp da koy mën a taxawe, ndax day fekk ay cëram tàggatoo woon na ci. Day tax mu mën a am ak najaaxa ci addunaam, waaye mën a am ak najaaxa ci àllaaxiraam. Ndax nañ xam ne nit Yàlla da koy bind sàkkal ko ñaari kër, ñaari kër yoo xam ne mënu cee ñàkk benn, mooy këru àdduna ak këru àllaaxira. Benn bu ci ne am na liggéey boo xamante ne moo la ci war, ndax suñ boroom dafa wax ci Alxuraan ne: wabtax fi ma aataka Allahu daaral axira wala tansa nasibaka min addunia. Kon nit ki ngir maanaam mu mën a am ak réussite ci ñaari kër yi, mooy këru àdduna, këru àllaaxira, faaw day doon koo xamante ne ku ñu waajal lay doon. Waaye état bu njëkk bi buñ ko sàgganee rek, buñ demee ba mu nekk waxambaane bu dëgër, daanaka day të, kenn du ko mënal dara, du jàng, du liggéey, day nekk di wëree lu taxawal rek, di garam place. Te loolu yaakaar naa bokkut ci liy jëmale ak société kanam. Kon loolu waajur bu ci ne war na koo xeex. Bu ñu xoolee lislaam, jubluwaay bi tax mu ne xale bu amee 7 at nañ koy sant muy julli, bu amee 10 at nañ koy duma dóor yoo xamante ne du ko gaañ. Te pourtant boo xoolee julli waru ko, waaye lim ci jublu rek mooy bu demee ba kàllafe, fekk ne ay ciram tàmm na ko, miin na ko, nga xamante ne saa bu waxtu julli jotee buñ noddee rek day dem wuyu ji. Kon bëgguñu nga bàyyi ba fi muy kàllafe rek nga commencé naan ko demal julli, déedéet. Kon da ngay tàmbali ca njëlbéen ga.
Kon waxtaan woowu lañ fas yéene ànd ak yéen. Waxtaan wi nag dañ koy séddale ci ay tomb, bëgg nañ koo séddale ci ñeenti tomb. Tomb bu njëkk bi danañ wax maanaam at tiflu ak wa tarbiya, ndax dañoo boole ñaari baat, at tiflu ak at tarbiya. Baat bu ci ne nag am na jubluwaay, am na liñ ci jublu, lool nag mat na ñu xam ko. At tiflu danañ ci ñëw, baat bi lu muy tekki ci làkku arab ak bu ñu waxee at tarbiya lu muy tekki. Ñaareelu tomb bi danañ wax xukmu tarbiya wa manziluha fil islam, danañ wax tarbiya ban àttale am ci lislaam, ndax loolu tamit mat naa xam. Ñu bari daanaka dañuy jàpp ne mbir la moom maanaam kenn gàllu ci dara, waaye fekk ne yoote buñ ci ñëwee incha allah dana leer. Waaye tamit danañ waxaale yar ana ban wàccuwaay la am ci lislaam. Ñetteelu tomb bi, xale yi yar bi ñu def ci ñoom ana ban jeexit la am ci société bi. Bu ñëwee ci ñeenteelu tomb bi nag moom mooy fi ñuy daanale, te mooy xale bi naka lañ koy yare. Waaye tamit xale naka lañ koy yare dana leeral ci biiram ana kan moo war a yar ak kii yar ban taxawaay la war a am ak xeeti tarbiya yi ak yoon yi nga xam ne ci la ñuy jaar ba mën a yar xale bi. Waaye tamit yar say doom ana yan njëriñ la lay bijjil, ñàkk koo taxawe ana yan loraange, yan conséquence la lay indil. Bu ñëwee ci tomb bu njëkk bi mooy al maanaa am tiflu. Ak tiflu buñ ko waxee ci la ko arab mel na ne boroom xam-xam yi léeg-léeg dañ ciy am ak wuute lool. Am na ñoo xam ne dañoo wax ne ak tiflu buñ ko waxee mooy koo xam ne bi mu juddoo ba keroog rek muy ràññale, diggante boobu la ñuy jàpp ne kii ab xale la. Bu juddoo ba keroog muy mën a ràññee, mën a xam bu baax, nga xam ne boo ko tàllaloon 10 dërëm ak juróom dana mën a xam bi muy jël. Ndax yenn saa yi xale dana ko def nga tàllal ko 10 dërëm ak juróom, waaye su boobaa bu fekkente ne xel ma ma nga fa, fukk wala jël waaye du jël juróom. Kon xale boobu àgg na ci dayob ràññale. Boo ko yónni woon ca bitig ba, bu àggee bu jëndee buñ ko weccee dana xam ba xam des na wala desut. Xale bi am na ñoo xamante ne dañoo tënk ne bu àggee foofu la ñuy kooku la ñuy jàpp xale, bu weesoo foofu rek leneen lay tuddaat. Am na ñoo xam ne xale dañ ko tënk nag ci ay at, tënkuñ ko ci maanaam bu ràññee koog de yooyu. Dañoo wax ne xale moom dañ koy tënk ci ginnaaw bu mu juddoo ba keroog muy am 10 at. Xale bi bu juddoo ba keroog muy am 10 at rek kooku dañ koy jàppe maanaam at tiflu. Gannaaw ba nag mu amaat beneen tur, des na ko tudde sinil murahaqa, mooy koo xam ne jege na gént. Am na ci ñoo xam ne sax dañuy wax ne du yam ci 10, waaye day dem ba ci 12 ans, day dem ci ba ci 12 at, dana ko jéggi. Su ko defee diir boobu moom lañ koy tudde at tiflu. Kon baatub tiflu tekkin boobu la ci boroom xam-xam yi wax. Bu ñëwee ci maanaam tarbiya, baat bi nag mi ngi bàyyi ko ci ar-rabbu. Ar-rabbu nag mi ngi bokk ci asmaullahi taala. Bu ñu fiiri baatub ar-rabbu nag dañ naan alxiyaamu ala shay'in wa islaahihi, mooy mbir mi nga taxawee ko nam doone, waaye defar ko ci anam goo xam ne gu mucc ayib lay doon. Kon bu ñu waxee ak tarbiya loola nam ci baat bi. Waaye nag buñ koy teg tinki ko ngir mu gën a leer, ñu gën ko mën a comprendre, dañ naan tàggat nit ki ci ay anam yu wuute, rawatina yi nga xamante ne moom la suñ borom composé ci moom, te mooy yaram wi ak xel mi ak ruu wi ak xol bi. Yooyu yëpp bu ci ne dafa am rôle boo xam ne moom la war a séyee, benn bu ci ne nga tàggat ko ba lay liggéeyam mu def ko, loolu la ñuy tuddee ak tarbiya. Kon ak tarbiya gën naa yaatu, buñ jàpp ne mukk mooy dafay yem rek ci xale bi naka la war a waxe, naka la war a doxe ak yooyu. Kon baatub tarbiya dafa làmbu lu bare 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 bari. Kon loolu moom mooy tomb bu njëkk bi. Bu ñëwee ci tomb bu ñaareel bi mooy atteb tarbiya ci lislaam. Tarbiya ci lislaam ab atteem waru gar la, maanaam waruteef la, suñ borom da ko gàll ci loosu way jur bu ne, ndax moo wax ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu xu anfusakum wa ahlikum naara. Yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, fegal leen seen bopp ak seen njaboot sawara.
Mu mel ne kon lii day masuuliya boo xam ne bu rëy la, way jur wu ci ne war na ko bàyyi xel. Kon nit ku ne njëkk dara rek moom dafa war a jàpp ne responsable boppam la, war naa jéem a góorgóorlu taxaw jéem a fegal boppam sawara. Gannaaw bu ci jógee nag, bu ko Yàlla dénkee ak njaboot, war na leen a yar. Kon defar sa bopp rek du doy, waaye da ngay jàll defar say njaboot. Ndax dañ ne waaw gi dañ koo xataf, dañ koo xataf, waaw xatfu la, te dañuy wax ne tufidul ishraak, faaw ñaar yëpp ngay boole mooy tax mu mën a doy. Kon defar sa bopp rek sàggane sa njaboot, loolu yi du doy. Bu ëllëgee boo dajee sa borom dana la ko laaj, te bu fekkente ne yow yaa ko sàggane woon, su boobaa da nga ko layoog sa borom. Kon nag way jur yi war nañoo gën a seetantal aaya bi, bàyyi ko xel bu baax. Ndax wax nañ ne am na saxaaba yi boo xam ne laaya ji bi mu wàccee dafa jooy rek jubali kër yonente bi. Bi mu àggee jooy ba àggal, ñu ne ko: "Waaw, yow looy jooy?" Mu ne: "Ah, aaya bi wàcc kat dafa diis lool, ndax suñ borom dane na ngeen fegal seen bopp sawara. Bu yemoon foofu mu day sëkk ab liggéey, waaye daf caa teg ne seen njaboot tamit ci la bokk." Kon way jur wu ci ne war naa jéem a fegal doomam sawara. Sawara nag, mbokk yi, du ay caaxaan, ndax suñ borom wax na ci Alxuraan ne ñi nga xam ne ay tooñkat lañu, bu ëllëgee yowmal xiyaama ba suñ borom gaaral leen mbuugalum sawara, daf leen wax ne leen: "Ah, sawar wii de, ndax ñu def ci say doom ak say soxna ak say wayjur ak waa kaw suuf gi ñëpp ta nga mucc?" Mën a waaw, def leen loolu. Kon ku ne xam ne ne nit ni mu bëggee doomam ak ni mu bëggee soxnaam ak i wayjuram, su fekkente ne nangu na leen jotoo ñu tàbbal leen ci sawara, moom mu mucc, loolu yaakaar naa kon lu rëy la. Bu ko defee sawara boobu yi nga xam ne moom la suñ borom préparé ëllëg, wax ne fegal leen ci seeni doom, sawara la woo xam ne nit lañ koy xambe ak i doj, waaye sawara la woo xam ne ay malaayika ñoo koy garde, malaayika yoo xam ne ñu soxor lañu, malaayika yoo xam ne duñu yéwénoo mukk, kenn mu leen a ger, kenn mu leen a jox xaalis ngir ñu wàcc leen. Saw laamiñ lu mu neex neex du tax ñu bàyyi la, ndax laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumarun. Ñoom ci ndigal rek li ñuy wéyee, li leen Yàlla sant moom la ñuy def. Ba tey ñëw na ci xadiis Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bokk na ci àqay wayjur ci doomam. Ñu ne ko ñaata la? Mu ne ñetti yëf. Ba ci njëkk mooy na ko wutal tur wu rafet su fekkente ne juddu na, waaye bu fekkente ne am na xel, xellu na, na ko yóbbu mu dem jàngi téereb Yàlla bi. Ñetteel bi mooy bu fekkente ne àgg na ci as boo xam ne war naa mën a denc soxna, nañ ko wutal soxna. Kon lii mooy ñetti àq yi nga xam ne way jur wi amel na ko doomam, war na ko bàyyi xel bu baax, ndax responsabilité la boo xam ne boo ko sàgganee, bu ëllëgee bu dajeek boroomam des na koo laaj, moo xam da koo sàmmoon wala da koo sànkoon. Te mbokk yi, ku ne xam ne ne àqa day loo xam ne lu rëy la. Bàyyi ma yi nga xam ne ñoom wax nañ ne bu ëllëgee yomal xiyaama suñu borom dafa leen di sopp suuf, ñoom bu ëllëgee àqa yi amoon seen diggante sax dañ koy toppante. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax naan: wa yaqahul xisaasu bayna jamma wa bayna xarnin li adlin samma. Comme que bàyyi ma yi bu ëllëgee ak toppante day am seen diggante, bàyyi ma boo xam ne dafa mbëkkoon moroomu bàyyi maam bu amati béjjën, bu ëllëgee suñu borom da koy jox ay béjjënam mu fayu. Kon nag rawatina diggante nit ak moroomu nitam. Bu ñëwee ci yar, wàccuwaay bi nga xam ne moom la am ci lislaam, war naa doy rek ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da ko yónni ngir mu defar jukko yi, ndax dafa mel ne dafa tolloon ci jamono boo xam ne jukko yi manqué woon na lool. Yàlla yónni ko ngir mu ñëw defar jukko yi. Kon dafa mel ne mission boobu dong moo ko taxoon a jóg, ndax moo wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Waaye moom tamit laata suñu borom di ko yónni, da koo tarbiya, tàggat ko bu baax, mu doog koo yónni. Kon jékkut jékk rek yónni ko, waaye da koo yar ba noppi, ndax moo wax ne addabani rabbi fa ahsana taadibi. Suñ borom moo ma yar, waaye moo defar sama yar bi, defal ma yar boo xam ne bu rafet la, yar boo xam ne bu ñëwee dana mën a ànd ak ñi muy dundal. Waaye yonent bi yar bi ko Yàlla defal moo tax tey daxwaa bi fu ne àgg na fa, ndax su fekkonte ne yar bi amul, mën naa ne daxwaam bi mën naa bañ a sori. Bokk na ci Wàccuwaay bi nga xam ne yar am na ko, buñ demee ci Alquranul Karim, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ Borom ci jukko la ko tagge, ndax dana ko: "Wa innaka la ala xuluqin azim." Yow yaay ki nga xam ne yaa nekk ci ñoboxtanu jukko yi. Ñu seetlu ne yonent bi suñ Borom taggee ko ci ay jullem yu bari, te moo dàqoon a julli ñëpp, ndax yonent bi daana taxaw julli gi dina, daana taxaw guddi gi di naafila ba ay tànkam neew yi, daana taxaw ba du amati kàttan, muy jël ay doj di ko takk ci ay ndiggam ngir mën a am kàttan mën a taxaw. Suñu yaay Aysa di ko wax naan ko: "Waaw yow, ana lu tax ngay def lii? Xanaa sa Borom jéggalu la bàkkaar yu njëkk yi ak yu mujj yi?" Mu ne ko: "Aha kay." Mu ne ko: "Afala akuna abdan shakuran?" Ndax du ma nekk jaam boo xam ne damay dëkk di sant? Ndax kat teraanga yi ko Yàlla defal dafa bari, moo tax. Kon Yàlla taxul mu tagg ko ci Alxuraan ne ko: "Yow yaa fi dàq julli", taggewu ko loolu. Waaye tamit yonent bi mooy ki nga xam ne moo dàq woor ñëpp. Moom ak kooram dawul dog, dafa daan continuer. Bu wooree ba timis jot day continuer, bokkut ak koor yi nga xam ne moom lañ xam. Waaye taxul Yàlla taggoo ci Alxuraan ne ko: "Yaa fi dàq woor." Yonent bi ku tabe woon la, mën a joxe lool. Wax nañ ne benn jataay daana fi joxe 100 giléem, waaye taxul Yàlla ne ko: "Yaa fi dàq joxe." Kon ci lim ko taggee mooy jukko ju rafet. Kon jukko lu am solo la. Buñ delloo ci arkaani lislaam yi nga xam ne moom lañ tëral ba tey, buñ ko seetloo dañuy gis ne bu mu ci mën a doon rek dafa ñëw ngir defar jukko yi. Julli mi nga xam ne moom la ñuy taxawee di ko def, jubluwaay wi du dara lu dul rek tàggat ñi ñi, defar leen, jële leen ci jukko yi nga xam ne yu ñaaw la. Ndax suñ Borom wax na ci Alquran ne: "Inna salata tanha anil fahshaai wal munkar." Yàlla nee na julli dafa ñëw ngir génne leen ci lépp loo xam ne fahsha la ak munkar. Fahsha buñ ko waxee mooy bépp bàkkaar boo xam ne dafa ñaaw lool te bànneex di ko bëgg. Munkar buñ ko waxee mooy bépp bàkkaar boo xam ne xel da koo sib waaye jukko tamit sib ko. Julli dafa ñëw ngir génne leen ci yooyu. Kon nga gis ne julli dafa ñëw ngir tarbiya nit ñi. Ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, amoon na xale boo xam ne ci jàkkay yonente bi, xale boo xam ne dafa dëkke woon di jël lu moomul. Biñ ko kalaameeg yonente bi, mu laajte na: "Waaw, ndax mi ngi julli si?" Ñu ne ko: "Waaw." Mu ne: "Bàyyi leen ko." Waaye bañ ca toogee ay fan yu néew rek mu daal koy bàyyi. Kon mel na ne kooku julli raxas na ko ba mu set wicc. Waaye koor mi nga xam ne suñ Borom sant nañu ko mu bokk ci arkaanu islam yi, moom it jubluwaay boobu rek moo ko tax a dikk, ñëw defar jukko yi. Ndax aaya bi nga xam ne ci suñ Borom farataale weeru koor, mi ngi ko daanele ci la'allakum tattaquun. Xañ na dafa dana leen may ak ragal Yàlla, te ragal Yàlla moom bàyyiwul dara, lépp a ngi ci biir. Te dañ naan xikma bi tax sax weeru koor ñu farataal ko mooy dafa ñëw ngir tàggat nit ñi seeni bakkan, tàggat seeni làmmiñ ñi mën a wax lu baax ak ci lépp loo xam ne xeeti jukko ju rafet la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne bàyyi woo waxi neen ak i jëfi neen, yow na nga xam ne sa koor gi Yàlla amu ci soxla, donte da ngaa bàyyi lekk ak naan. Kon koor ndekete du caagi ne da ngay bàyyi lekk ak naan, waaye lépp loo xamante ne xeetu jukko la ju ñu bañ, moo xam ju ñuy wax la wala ju ñuy jëf la, yooyu da nga ko war a wattandiku. Waaye ba tey bu ñëwee ci juróomeelu ponk lislaam bi te mooy aj, aj tamit dafa ñëw ngir defar jukko yi. Ndax suñu Borom dafa wax ne: "Fa man farada fihinna al hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajj." Kon aj dafa ñëw ngir jële ñu ci lépp loo xam ne xeeti caaxaan la ak xeetu dàgg sante. Moo tax Yonent bi wax ne képp koo xam ne da ngaa aji ba ñëw te yow caaxaanoo, defoo luy niru jëfi faasix, da ngay dellu si set wecc ci ay bàkkaar comme ne la sa way jur jëre woon. Ba tey ci wàllum jukko, bu ñu delloo ci hadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax na ci benn hadis ne bu ëllëgee yawmal xiyaama, balaas yi nga xam ne ci la suñu Borom di peese jëfi jaam ñi, bokk na ci yi ca gën a diis moom mooy jukko ju rafet. Te suñu Borom nee na woon: "Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya." Képp koo xam ne jël leen say jëf yu baax teg ko ci kaw balaas yi mu dis gan, yow na nga xam ne da nga dund dund goo xam ne gu ñu gërëm la. Waaye wa amma man xaffat mawazinuhu fa ummuhu haawiya. Képp koo xam ne nag say jëf dafa woyof lool, nee na kooku moom bu amul yërmaande suñu Borom mën naa tàbbi ci sawara. Yàlla na ci Yàlla musal. Bu ko defee, buñ delloo ci njàngaleem Serigne Touba, Danañ gis ne yar lu am solo la, ndax ku ne xam ne ne sëriñ bi, bi mu dondee Maam Mor Anta Sali, ginnaaw ba mu làqoo, di ko jàngale ci daaraam ja, ku ne xam ne ne jàngale rek la féete woon. Bi ndemee ba mu yàgg nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ ko ne ko: "Rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat." Ci la ne ko woon, njàngum kese bu ci yem, na nga ci boole di tërbiyee ñi nga xam ne ñoom nga àndal. Ci la sëriñ ba woo woon mboolem dongo yi ne leen: ndigal kat damaa jóge ci Rasulullahi, te mooy képp koo xam ne jàng rek moo la fi andi, na nga xam ne jàngukaay yi, barabu jàngukaay yi bari na lool, mën nga faa dem fu la neex nga jànge fa. Waaye képp koo xam ne li ma tax a jóg moo la tax a jóg, te mooy jàng ànd ak yaru, su boobaa ñëwal ñu ànd. Waaye ba mu ko waxee, wax nañ ne lu ëpp ci mbooloo ma dañoo dem. Kon tarbiya lu am solo la. Bu ñëwee ci tomb ñetteel bi, moom mooy xale yi, yar bi ñu leen yar, ana ban jeexit la am ci société bi nga xam ne moom la ñuy dund. Xale yi ñu yar leen yar bi nga xam ne moom la lislaam santaane, am na solo lool. Ndax dañuy wax ne shababul yawmi rijaalu xadi. Nañ xam ne ndawi tey ëllëg ñooy ëllëgu réew mi. Moo tax wolof di léeb naan: "Wax ma sa ndawi tey, ma wax la sa ëllëgu réew." Kon nag ndawi tey yi war na leen a taxaw bu baax, def ci ñoom yar bu rafet. Mooy tax bu ëllëgee responsable yi nga xam ne dafay nekk, buñ leen ko joxee ñu mën koo yéwénal. Ndax xale li tax mu mat a yar, xamuñu kan la war a dooni ëllëg. Xamuñu ba xam mooy xalifa généraux bi, xamuñu ba xam mooy président bi, xamuñu ba xam mooy àttekat bi, xamuñu ba xam moom mooy police, xamuñu ba xam tamit mooy keneen ak keneen ba mu jeex. Kon nag kam war a dooni ëllëg Yàlla moo ko xam, kon kooku war nañ koo taxaw bu baax, def ci moom ab yar. Ndax su fekkente ne yaruñ ko te Yàlla dogal na bu ëllëgee moo war a yor réew mi, kon bu ëllëgee yaakaar naa lépp ci ñun lay delluwaat. Liñ naan wattaqu fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaassa. Kon subaa loolu moo ñuy dal. Su boobaa kon ay wi du dellu rek ci ay waajuram, waaye dafay dellu ci mbooleem mujtama bi nga xam ne moom la ñuy dund. Kon loolu yi war nañ cee taxaw bu baax. Waaye tamit xale Yàlla moo ko teral. Nit sax la ñuy wax, ndax wa laqad karramnaa bani aadama. Loolu buñ ci sukkandikoo rek, xale waruñu koo sàggane, war nañ koo taxaw bu baax. Ba tey li ñu waxoon sànq, xale xamuñu kan la war a dooni ëllëg, loolu Yàlla rek moo ko xam. Ndax wax na ci Alxuraan ne am na juróom yoo xam ne moom rek moo ko xam. Inna Allaha indahu ilmu saa'ati wa yunazzilu alxaysa wa ya'lamu ma fi arham wa ma tadri nafsun maza taksibu xada wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Juróom yi yëpp Yàlla rek moo ko xam. Kon bi ñu ci tax a jóg mooy wa ya'lamu ma fil arham. Xale bi nga xam ne moo nekk ci biiru way juram, xamuñu kan la war a doon ni ëllëg. Léeg-léeg nag ñu ne góor la wala ñu ne jigéen la, loolu suñu borom def na ci ak jàppandal ba léegi xam nañ ko. Waaye nag ndax ku baax la war a doon wala ku war a texee la war a doon ëllëg, moom mooy xalifa bi wala moom mooy président bi, loolu xamee su ko, amul kenn koo xam ne am nga ci firnde yu leer. Loolu yi bokk na ci li koy dëggal mooy buñ delloo ci histoire ci Alquran, diggante Moussa ak Firawna, ku ne xam ne ne ci jamono jooju lu mel noonu xewoon na. Ndax Firawna Yàlla da ko joxoon nguur goo xam ne gu rëy la, waaye bi suñ borom nemmee daaneel nguur googu, dafa nelaw daal di gént am leer goo xam ne dafa ñëw màbbu paleem bi, mu mel ne daal nguuram gi daal da koo ñàkk. Bi mu woowee ñi nga xam ne ñooy ay gisaanekat, wax leen ko, ne leen: "Waaw, loo leen xam ci lii?" Ñu ne ko: "Xale buy judd la boo xam ne bu ñëwee dana foqati sa nguur gi." Mu ne nag léegi nag li ci pexe mooy damay wut benn commission boo xam ne dañuy saytu jigéen yi nga xam ne dañoo toll diggante. Bu ko defee jigéen koo xam ne toll na diggante rek, ñu saytu ay mbiram, làq ko ci benn barab. Su amee jigéen ñu bàyyi mu dund, bu amee góor ñu daal koy jël daal koy rey ngir Firawna mën a mucc. Biñ ko defee nag diggante bu yàgg, ci lañ wax ne commission bi daal di wax ne li ngay def da jëmut kër, ndax ñi nga xamante ne ñoom nga fi bàyyi ñuy liggéey, ñu ëpp ci ñoom ñi ngi mage léegi, te ku ne xam ne buñ magee duñu amati kàttan mën a liggéey. Kon nag plan bii nga tëral war nga koo sensé. Firawna daal ne: "Waaw, kon léegi nañuy jëlal par at, at mi bu ñu reyee, at mi nañ bàyyi ku judd nañ ko bàyyi mu dund." Yàlla dogal atum mi nga xam ne ci leen bàyyi ñu dund, ci la Haruna daal di judd. Atum rey mi nag ci la Moussa daal di judd.
Waaye Yàlla nag daal koy musal, ndax bi mu juddoo yaayam tabal ko ci géej gi ba duusi géej gi jox ko ba mu àgg ci pale Firawna, ba Firawna daal koy jël. Waaye bi mu ko jëlee nag, soxnaam sa Asiya nag, waaw, kii bu ko rey, bàyyi ko, ndax xurratul ayni lii wa ayni lak, xurratul ayni lii wa lak, kon nag laa taqtuluhu. Comme que Yàlla dogal na ànd nañ te amuñ doom, bàyyi ko mu des fi di dund, su ko defee ñu doomoo ko, dana nekk suñ teraanga. Kon nag loolu dafay dëggal li suñ Borom wax ci aaya bi, wa ya'lamu ma fil arham. Ndax Firawna bu xamoon ne kat xale bi dikk mooy ko war a fuqarte ak nguuram, kon ca sens lay dagg bopp ba. Waaye Yàlla da koo lëm, xamul loolu. Yàlla dogal Firawna, Muusa dund fa ba mage lool, wax nañ ne am na fa 30 at. Bi mu fa amee 30 at nag, ci la génn daal di dem ca yonent Yàlla Suhaybu. Waaye suñu Borom da ko namoon a waajal. Bi mu ko waajalee ba noppi nag, jox ko ay xar baax. Bi mu jël sawaatee, bi mu ñëwee daal di wax Firawna ne ko: "Inni rasulun min rabbil alamin." Ne ko: "Ah, man ka ndaw laa loo xam ne Yàlla moo ma yónni, te li ma bëgg mooy an arsil ma'i bani Israil, bani Israil yi nga xam ne da nga leen a jàpp di leen togg ay jëf yu métti, damaa bëgg mooy nga libéré leen, bàyyi leen." Firawna daal ne ko: "Alam nurabbika fiinaa walidan, yow xanaa du yow yaay ki nga xam ne yow ci sama keppaar gi nga juddu, wa labista fiinaa min umrika wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta wa anta minal kaafiriin." Waaye li ñu bëggoon a wax ci histoire boobu rek mooy dëggal li suñu Borom wax ci aaya bi. Waaye Muusa moom mi nga xam ne ab xale la woon, ku ne xam ne moo dem ba régler société boobu. Ndax buñ toppee histoire bi, fa Yàlla mujj mooy dafa wax ne: "Wa anjaynaa Muusa wa man maahu ajmain summa axraqna al axarin." Kon résultat baa ngi noonu, Muusa muccal nañ ko ak nitam, waaye Firawna moom Yàlla daal koy labal. Kon loolu li ñu ciy mën a jàngate rek mooy ndaw yi tey ñi dañ leen war a waajal, ndax bu ëllëgee ñu mën a defar réew mi, ñu mën a dund ci jàmm. Bu ñëwee ci tombu ñeenteel bi, moom mooy xale naka lañ ko war a yare. Xale day koo xam ne dafa aajo ndimbal ngir ñaari yëf, ndax dafa ñëw ci àdduna doon koo xam ne ab umm yi la, xamul dara, ndax wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Dafa ñëw ci àdduna xamul dara. Kon nag laaj na koo xam ne moo koy teeta taxaw ko, waaye suñ Borom jox na ko ay jumtukaay yoo xam ne ngir ku koy dimbale, dimbale bi mën a yomb. Moo tax mu ne: "Wa ja'ala lakum sam'a wal absaara wal afidata la'allakum tashkurun." Yàlla jox ko nopp yoo xam ne ci lay déggee, waaye jox ko ay bët yoo xam ne ci lay gisee, akum xel moo xam ne moo koy giddi di ko wan ci li mu war a jaar. Kon xale dafa aajowoo ndimbal. Ñaareel bi mooy xale dafa aajowoo ndimbal ngir ne kat suñu Borom da koo bind ci melo woo xam ne wu mucc ayib la, melo woo xam ne dara raxu ko. Ndax dafa waxoon ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Kullu mawludin yuladu ala fitra, fa innama abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi." Xale bu judd rek dafa judd ci fitra, bind boo xam ne bu set wicc la. La muy dooni ëllëg nag mi ngi aju ci ay waajuram. Pas-pas bi nga xam ne moo war a nekk ci moom, ay waajuram ñoo koy def. Benn ñu def ko ab yahud, wala ñu def ko ab nasaraan, wala ñu def ko majusi. Kon nag loolu yi mat naa bàyyi xel. Moo tax Luqmaanul Hakim bokkoon na ci ay ndénkaan yoo xam ne doon na ko dénk doomam, ne ko: "Yaa bunayya laa tushrik billahi inna shirka la zulmun azim." Yow samas doom, na nga wattandiku bokkaale Yàlla, ndax kat bokkaale Yàlla mbir la moom, maanaam tooñaange la goo xam ne daal gu màgg la. Kon nag nit ki bi mu ñëwee ci àdduna dafay fekk ay pas-pas yoo xam ne yu baree bari la. Kooku nag dafa laaj maanaam ñu orienté ko, teg ko ci pas-pas bi nga xam ne moom la lislaam gërëm, te moom mooy pas-pasu diine. Ndax kat nañ xam ne bu ëllëgee yawmal xiyaama, benn diine rek moom la Yàlla di nangu, te mooy diine lislaam. Wa man yabtaxi gayra islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min alxaasirin. Bu ñu waxee ne xale dañ ko war a yar, mu mel ne yar boobu suñ Boroom subhaanahu wa taala, yar bi njëkk ci xale mi ngi ko jagleel yaay. Dafa mel ne loolu cër la boo xam ne Yàlla mi ngi ko jagleel yaay yi nga xam ne moo jur xale bi. Waaye nag masul yëpp tànn yaay jooju, suñ Boroom mi ngi ko teg ci loxol yaayu xale bi, maanaam way jur wi. Loolu yi mooy li am. Bu ko defee nag kon masuuliya boobu baay bu ne war na ko bàyyi xel, fexe ba njaboot gi mu war a am ëllëg, ki leen war a yar mu tànnal leen ko. Te mooy bu fekkente ne Yàlla dogal na àgg na ci mën a denc soxna, su boobaa lislaam da ko orienté, xamal ko ñaata qualité ci ay jikk yoo xam ne war na caa tànn kenn. Mu mel ne lislaam da ko woo ba mu ñëw ne ko jigéen ñi ñeent lañu: boroom alal mi ngi fi, boroom taar mi ngi fi, boroom askan bu rafet mi ngi fi, waaye boroom diine mi ngi fi. Mu ne ko ñeent yi ñoo fi nekk, jéema la tànn benn. Waaye yonent bi wax daan ne nag kaay ma xamal la ana ban nga war a tànn. Mu ne ko fasfar bi zaati diini taribat yadaaka. Booy tànn na nga tànn jigéen gi nga xam ne mooy borom diine, ndax jigéen gi am diine boo ko tànnee bu ëllëgee yar bi nga bëgg ci sa doom moo la koy defal. Ndax échec bi ñu am lu bare bare ci xale yi fii dong lay sababoo, ndax ñu bari tey bu ñuy denc soxna du ñu xool kii borom diine la. Am na ñoo xam ne taar ba la ñuy xool, am na ñoo xam ne alal la ñuy xool, wala yax bu rëy. Te ku ne xam ne taar soxul jigéen, taar bu ko Yàlla mën a jox, bu fekkente ne sëy na am ay fan, am ay weer yu lim wala ay at rek, day ñàkk taar boobu. Daanaka boo ko xoolatee sax du yemook ba nga ko daan xool bu njëkk. Kon taar soxut. Alal tamit Yàlla mën naa dogal mën naa dem ba mu yàgg mu ñàkk ko, waaye tamit yax bu rëy boobu su fekkonte ne diina amu ca, loolu tamit du jëriñ mukk, ndax fala ansaaba baynahum. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa orienté ki nga xam ne dafa bëgg a denc soxna, ne ko booy tànn, tànnal borom diine, ndax ki am diine boo ko tànnee rek yar bi nga bëgg ci sa doom da nga ko am. Moo tax léegi sëy yu baree baree bari comme que alal moo koy lal wala taar. Kon ki takk saa bu demee bi gisatul lool rek, su boobaa kon day xool tànk yoo xam ne ci lay jaar, maanaam ba sëy bi dakk. Kon yaakaar naa yooyu yëpp mën naa bàyyi xel. Te jukko dañuy wax mooy li nga xam ne du màggat. Li fekk nit ki mi ngi dund rek, jukko yi day sax di ànd ak moom. Kon ñi nga xamante ne ñoo toll ci denc nañ bàyyi xel loolu bu baax. Bokk na ci li tax ñu gën a bàyyi xel loolu yi nga xam ne moom la Yonent bi wax, mooy fexe ba tànn koo xam ne borom diine la. Dafa waxoon ne taxayyaru li nutfikum fa inna al xirqa dassaas. Seenam ndox daal na ngeen ko tànn bu baax, xool fi ngeen koy def, ndax dañuy wax ne sidit dafay wàlle. Su Yàlla dogalee nga dem takk koo xam ne du borom jikko ju rafet, boo ñëwee yaakaar naa coow mën naa bari. Kon nag seetal bu baax ki ngay tànn, mooy tax bu ëllëgee nga mën caa am njaboot goo xam ne gu mën a tegu ci yoonu siraatal mustaqim la ñu doon. Bu ko defee bu demee ci alquran ba tey, suñ borom mi ngi wax ne wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi. Kon daal suuf su baax boo fa jiwee lu baax rek ngay am, waaye wallazi xabusa la yaxruju illa nakida. Suuf soo xam ne moom baaxul, boo fa jiwee moom da ngay sonal sa bopp rek. Te yaakaar naa baykat yi xam nañ ne bu baax bu nawet dikkee faaw danañ gëstu bu baax, xool suuf si ba xam suuf la ju yaakaar wala déet, maanaam ñu soog faa def seenu ji. Kon nag kii denc soxna noonu la war a def, xool bu baax ki nga xamante ne moom la war a àndal, ndax mooy tax bu fekkente ne ji na rek la cay judd mën naa rafet lool waaye nangu. Kon loolu yi ba tey mën naa bàyyi xel. Bu ko defee nag, comme que l'islam wax na ne yaay moom mooy almadrasatul ula bi nga xam ne mooy former xale, waaye nag baay moo koy tànn. Kon ginnaaw bi ko baay tànnee ba noppi, léegi yaay ji sëy si na. Léegi nag tarbiya bi nga xam ne moom la war a def ci doomam, kañ lay tàmbali? Tarbiya boobu mi ngi tàmbalee gannaaw bi nga xamee ne maanaam wan na lor ba keroog muy am 4 weer. Yar foofa la tàmbalee. Ñu bari dañoo jàpp ne yar moom faaw xale bi day judd ba dëgër ñu doog a wax ne ay jox dañ commencé. Ñooñu dañoo tardé, ndax am na benn borom xam-xam boo xam ne benn waaye da ko indiloon doomam, mu ne ko ah kii damaa bëgg nga yar ko. Mu ne ko ah yar bi da faat na fi mu toll jamono ji moom dañuy làmmatu rek, mën nañoo am liñ bëgg, mën nañ ko am, mën nañ ko bañ a am. Kon dafa mel ne yar moom boo koy tànn, maanaam bu fekkente ne bëgg ngaa yar xale bi, waxtu ba ngay denc soxna foofu nga ko war a commencé. Léegi nag su fekkente ne jigéen nga wan na lor ba Yàlla dogal mu toll ci diiru 4 weer, nga xam ne foofu la ñuy branché ruu gi, Ci jëmmi suuxoo bi nga xamante ne moom la suñu borom def ci biiru ndaw si, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ci xadis ne suñu borom kat ni nga xam ne noonu la programme bindu doomu aadama, 4 fan day nekk toq maniyu, wala boog 40 bis dafay nekk toq maniyu, mu tollaat 40 bis nekk lu mu deret, mu tollaat 40 bis nekk aw suux. 40, bu ko defee ñetti 40 yooyu boo ko boolee dafa lay jox 4 weer. Bu ñu demee ba loolu wéy nag, suñu borom daal di yónni malaayika bi nga xam ne moo yor ruu gi, bu ñëwee daal koy wal ci biir suux woowu. Bu ko defee kon nit ki commencé na kon di dund. Su boobaa nag, wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyun aw am sa'id. Su boobaa nag suñu borom ci lay xamle kat kii kat wërsëg wi la war a am ci àdduna, diggu faatam bi sàngam la, ay jëfam ku texee da la war a doon wala ku texee, loolu Yàlla ci diir boobu la koy bind. Kon nit Yàlla programme na ko ak dundam ba noppi laata muy génn ci biiru ndeyam. Waaye nag jigéen nga war naa bàyyi xel bu tollee ci 4 weer yi, xam ne léegi tarbiya bi commencé na. Bépp jeexit bu muy def rek dafay sëy ci xale bi. Alxuraan joo xam ne da koy déglu wala ay musique wala lu mu mën a doon. Su boobaa nit ki war naa seet bu baax la muy déglu ci ay noppam mu doon lu baax, ndax su fekkee ne ab safaan la, xale bi da koy yëg, te su boobaa mën naa jeexital ci aw yaramam. Waaye tamit la muy lekk ak la muy naan war naa nekk loo xam ne lu lew la, ngir xale bi mën a dund ci loo xam ne lu baax la. Ndax kat dañuy wax ne waaw, kul ma shi'ta taf'al mislahu, lekkal lu la neex waaye lépp loo lekk rek loolu ngay jëf, comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ci Masaalikul Jinaan. Kon jigéen gi war naa bàyyi xel loolu. Su Yàlla dogalee xale bi dem na ba judd nag, su boobaa ñëwaat na ci étape bu ñaareel. Su boobaa nag dana aajowoo nàmp, muy lu am solo, loolu war nañ koo gën a bàyyi xel. Bokk na ci li nga xamante ne dafay sëy ci yarub xale bi, ndax bëriwaa na xale yoo xam ne bu ñu juddee dañuy xaw a ñàkk kàttan, xaw a yooyu. Li ko waral mooy dañoo nàmput bu baax. Kon nag nàmpalkat yi war nañ cee bàyyi xel bu baax. Alxuraan nag dafa wax ne diirum nàmpal li ci gën a mat moom mooy 2 at. Wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni liman arada an yutimma radaa. Kon daal ku ko man def 2 at yi, waaye nag du caagee ne ab sart la boo xam ne dañu faa war a àgg. Ku ko yéesal baax na, waaye nag li gën mooy na mat 2 at, bu mu ko ëpp tamit, ndax dañuy wax ne soow mu bari tamit baaxul ci xale bi. Mën naa baax ci yaram wi, waaye nag du baax ci xelum xale bi. Ci biiru nàmpal tamit war nañuy bàyyi xel soow mi nga xam ne moom la yaayam indaale, ñun ñu ko ci nàmpal, bañ a jël meneen soow mu bokkut ak soowum yaayam, moo xam soowum nag la wala soowum bëy wala soowum xar. Yooyu yëpp dafay def taasir ci xale bi, ndax wax nañ ne bëri waa na xale yoo xamante ne tey dañoo lakkale. Xam naa daal ñàkkoo ne dañoo nàmp soowum bëy, ñu bari fi mu toll dañoo naqare lijjanti. Am na ñoo xamante ne tamit dañoo am ak sàggante ak yaafus, dara warulu ko loolu nag, maanaam meew mañ nàmp moo ko waral. Kon nag nañu xam ne jigéen gi moom laataa muy am doom soow mi amu ko woon. Kon fi mu amee doom rek fi lay soow mi commencé di génn. Kon loolu dafay tegtale ne soow mi xale bi judd moo ko moom, kon waroo ko ko xañ. Bu ko defee nag nàmpal bi comme ni ñu ko waxee 2 at yi su fekkee mën naa nekk. Wàllum nàmpal nag dañuy wax ne dépasse la boo xam ne xaw naa diis lool, waaye nag waajur wi xale bi ni ciy góorgóorlu fexe bay dundal yaayam, di ko jox loo xam ne dana ko mën a may am soow, ndax loolu lépp dafa bokk ci tarbiya bi. Moo tax suñu borom ne wa alal mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Kon li jëm ci wàllum dund gi, wàllum koddaay gi, lépp rek waajur wi na ci taxaw, benn bañ a manqué. Mu tekki ne laa tukallafu nafsun illa wus'aha, Yàlla maanaam tegul kenn lu mënul, te laa tudaarra walidatun bi waladiha wala mawludun lahu bi waladihi. Xale bi bu mu loru loru goo xam ne dafay sababoo ci baayam, te mooy baayam war naa jël ay matukaay yu mat sëkk dundal soxnaam ci anam goo xam ne dana mën a am soow mu yéwén mu mën a nàmpale xale bi. Kon loolu bu mu ci sàggan. Waaye tamit jigéen gi moom it su fekkente ne boroom këram jox na ko alal ju mat sëkk, bu mu ko wàññi di ci def leneen, na ko def rek jëfandikoo ko ngir mën a am am soow. Kon daal loraange bu mu bàyyi koo ci baayu xale bi jëm ci xale bi, kazalika bu mu bàyyi koo ci yaayu xale bi jëm ci xale bi. Kon Alxuraan dafa fonk xale, jox ko gëdd.
Kon nag war nañ cee bàyyi xel bu baax. Mu ne wa alal waarisi mislu zalika. Kazalika su fekkente ne wayjur làqu na, wa alal waaris dañuy wax ne borom xam-xam dañ ci am wute. Am na ñu ne mooy su fekkente ne xale bi wayjurum da ko fee bàyyi, maanaam bàyyi na ko fi alal, boobaa alal jooju nañ ko jël nàmpale ko ci. Am ñu ne waaris mooy su fekkente ne baayam dafa làqu, waaye nag bàyyi na fi ay magam ki rakkam yoo xam ne am na alal juñ ko mën a dundale, su mbaa ñooñu loolu seen warteef la, war nañ ko def. Léegi nag 2 at yi ñu waxoon, suñ borom ne fa in arada fisaalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alayhima. Su fekkente ne ñoom ñaar, wayjur wu góor ak wayjur wu jigéen wi, dañoo d'accord ne xale bi nañ ko feral laataa 2 at, su boobaa kon lislaam ànd na ci loolu. Waaye nag su boobaa nañ ci diisoo, bëgguñu rek wayjur wu góor wi jekk-jekk rek feral xale bi ngir bëgg a daw dépasse, wala yaayu xale bi gaaw gaaw feral ko ngir rek bëgg a tinkiku. Ndax ko ne xam na ne xale bu feree moom léegi moom dafa mel ne wayjur dafay xaw a am liberté tuuti, day mën a dox ay soxlaam. Kon loolu yi bu mu leen ci fekk ba tax ñu naan nañ koy gaaw a feral. Bu fekkente ne ñoo xamante ne ju ñuy nàmpal ay nàmpalkat, su boobaa nañ ko jox ñu leen nàmpal, waaye nag su boobaa gannaaw bañ leen faye ba noppi. Wa in aradtumu an tastardi'u awlaadakum fala junaha alaykum iza sallamtum ma ataytum bil ma'ruf. Kon loolu li tax ñu koy indi mooy nañ bàyyi xel ne tarbiya, niñ ko waxoon sànq, du caagi ne rek mooy xale bi naka la war a waxe, naka la war a comportement wu, naka la war a jëfe, waaye nag lu jëm ci wàllum ruugeeg yaram weeg lépp rek ci wàllum tarbiya bi lay dugg. Kon loolu war nañ ko bàyyi xel bu baax, mooy tax bu ëllëgee xale bi nekk koo xam ne ku dëgër lay doon, kuñ mën a jariñoo lay doon. Waaye su fekkente ne dañoo sàggane ak nàmpalam, mën naa nekk xale boo xam ne kàttanam du demee noonu. Bu ko defee xale bi tamit gannaaw ba mu juddoo, li jëm ci wàllum santeem, ñu koy wax wàllum wér-gu-yaramam, war nañ ca taxaw bu baax a baax. Fexe ba buñ ko sàggane, dunduwaayam nañ ko ñoŋal bu baax a baax a baax, ndax loolu lépp dafay séyee ci tarbiya bi nga xam ne moom lañ war a def ci moom, buñ ko sàggane. Bu ñëwee ci état bu ñetteel bi mooy xale bi kon gannaaw ba mu juddoo léegi am na 2 at, léegi nag kon mel na ne fer na. Su boobaa ba tey am na taxawaay buñ bëgg foofu. Taxawaay bi mooy wayjur wu jigéen war naa góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, jéem a taqoo xale bi, ndax ñu baree bari seeni doom bu ñu feree rek dañ koy bàyyi, mbërgal ko, li ñu naan mbërgal. Bu ñëwee sax dañ koy dàq, ne ko jógal bi, demal ci sa baay. Bu àggee baayam dàqaat ko, muy jàppante. Kon loolu metti na, dafay si lu bare bari ci xale bi. Mën naa dem ba yàq conscience am, nga xamante ne mën naa dund ci ak tumaranke gu metti. Bu ko defee ci jamono boobu nag mel na ne kon mbir mi dañ koy bokk. Xëy na 2 at yi moom yaay ji doo ngay féetewoo di nax ak nàmpal, waaye nag ginnaaw bu 2 at yi wéyee nag, way juru góor wi léeg-léeg nag war nay jéem a jël xale bi nag, ndax yenn saay yaay mën naa jàpp ak yooyu. Waaye daal li ñuy bañ rek mooy ñu koy buuxante, kii bu ko yóbboo kii yóbbuwaat ko, loolu yaakaar naa dana metti ci xale bi. Kon taxawaay boobu tamit war nañ cee bàyyi xel ak di ko yittewoo bu baax nag. Li tax ma ne nañu taxoo xale yi mooy jamono yi ñu toll bëriwaa na lool ñuy yëgle ci groupe yeeg internet yi naan ku gis xale sàngam ak bi sàngam la fi jóge woon. Loolu li ko waraloon rek mooy jàpp ne xale bi léegi moom mën naa dem ci boppam ci lu ñu koy dimbale. Kon xale bi war nañuy taxaw ak moom bu baax a baax, mooy tax loolu ñu mucc ci. Ndax kat jamono ji ñu toll xaw naa rëb rëb goo xam ne moom xale bu réer moom boo ko Yàlla dimbalewul, boo moytuwul mën naa sànku ji. Bu ko defee xale bu diiru bu commencé ci 3 at yi jëm ba 7 at, kon liggéey boobu ma wax war nañ ko bàyyi xel, saytu boobu. Bu demee ba tàbbi ci 7 at nag, mel na ne kon xel mi mi ngi commencé di ñëw, ndax dañuy wax ne xikma bi nekk ci su aay bi suñu Borom wax ne wa ja'ala lakum sama wal absaara wal afidata. Li tax mu toftale ko noonu, dañoo wax ne li jëm ci wàllum dégg, xale bi bu juddoo dana am 3 fan yoo xam ne dégg rek lay def, du gis. 3 at, 3 fan yoo xam ne maanaam dégg rek lay def, dana xam li xew. Su ko defee 3 fan yooyu bu wéyee, léegi nag muy commencé di gis, bët ya xippeeku, waaye xel mi nag mooy yéex a ñëw. Léeg-léeg mën naa dem ba 7 at, mën na koo yées tamit, ndax léeg-léeg nga gis xale boo xam ne bu àggee ci 5 at rek day mën a am ak ràññeele bu baax a baax.
Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: murru awlaadakum wa hum abnaa sab'in. Xale yi bu ñu demee ba am 7 at, léegi nag nañ xam ne am na beneen liggéey bu commencé, te may nañ commencé di ko digal mbooleem ne Yàlla santaane. Julli la wax, waaye lépp lu baax rek nañ ko jee soññi bu baax a baax. Nga xam ne su fekkente ne xel ma ma nga fa, ndax yenn saa gis xale boo xamante ne dana àgg ba ci 7 at, waaye teewul xel ma du ñëwagul. Loolu nameel suñu borom la. Su boobaa nag war nañ koo commencé jàngal ko téere suñu borom bi, ndax li ëpp ci xale yi léegi bëri waa na ñoo xam ne dañuy bàyyi ba seen doom dem ba nekk mukallaf wala mu àgg ci signal murahaqa, ñu koy doog a yóbbu ci daara. Loolu nag jafe-jafe bu metti la. Kon nag xale yi faaw ñu leen di gaaw a jébbale sëñ daara yi, ñu mën a def seen liggéey ci ñoom. Yonente bi ne su fekkente ne dem nañ ba àgg ci 10 at, nañ leen ñu duma, waaye di teqale seen i tëddukaay, ndax kat léegi mel na ne léegi ay mag lañu. Su ko defee dóor yooyu nag bu mu nekk dóor yoo xam ne yu metti la. Bu ñu seetee mel na ne ñoom lislaam santu leen julli, maanaam warulu ko ci ñoom. Kon li tax lislaam di def loolu rek ngir maanaam ñu mën cee tàggatu, bu ñu demee ba nekk mag ba nekk mukallaf, ñu mën a wéye julli ni ko suñ borom subhanahu wa taala santaane. Kon loolu yi war nañ ko bàyyi xel bu baax. Léegi nag ki nga xam ne moom mooy yarkat bi war naa bàyyi xel ne yar am na ñeenti xeet, am na ñeenti xeeti tarbiya yu am. Ndax comme ni ñu ko waxoon sànq rek, baatub at tarbiya dafa yaatu, dafa làmbaa yoolu bare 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 bari. Bokk na ci xeeti tarbiya yi moom mooy tarbiyatu ruux yi. Nit ki dañoo war a yar ruuwam, ndax ruu dafa am lu koy dundal. La koy dundal nag faaw war nañ ko ca suuxat bu baax a baax a baax. Te yaakaar naa ku jëmbat garab, saa boo xëyee faaw nga roose ko, mooy tax maanaam mu mën a jebbi, mën a màgg. Ruu nag bokk na li koy dundal moom mooy jaamu Yàlla ak bépp jëf ju baax. Su boobaa nañ ci tàggat xale bi, bu ñu wax ne mënagu ko. Même sax booy dem ci julleekaay, bu fekkente ne toll na ci âge boo xam ne ba àggee ci jàkka ji du fa nekk di fo wala muy wax wala boo ko teree du bàyyi. Bu fekkente ne mucc na ci loolu, dañuy bëgg sax booy def ak jaamu Yàlla nga di ko yóbbaale, booy dem ci jumaa ji nga yóbbaale ko, booy dem ci lu baax, ndax kon dafa mel ne yaa ngi koy tàmmal loo xam ne bu ëllëgee rek cër yi da cay làgge. Kon tarbiyatu ruux yi war nañ koo bàyyi xel bu baax, ndax su fekkente ne dañ koo sàggane, su boobaa kon mel na ne yaramu kese moo fa nekk. Te dañuy wax ne ruu buñ koy misaal ni mu gën a yaram dafa mel ne aw wurus. Kon loolu mooy tarbiya bu njëkk bi, mooy tarbiyatu ruux yi. Bokk na ci tarbiyatu yooyu moom mooy tarbiya bu jëm ci wàllum xel. Nit ki tamit dañoo war a tarbiya am xelam, tàggat ko. Xel nag mook xol ñooyam. Ci liñ koy tàggate moom mooy al ilmu naafi, xam-xam bu am njëriñ. Su ko defee xel moomu xam-xam bi mu amee moo koy orienté, ndax dañuy wax ne diine ji mi ngi aju ci ay naqlu, waaye aju wut ci xel. Kon am na foo xam ne l'islam du nangu mukk xel wéyal boppam, waaye nag xam-xam mooy dox. Kon nag nit ki bu amee ilmu naafi mooy tax mu mën koo orienté, mu mën a jëriñoo am xelam. Ndax bari waa na ñoo xam ne li leen di sànq mooy xelum kese. Lépp lu ñuy def dañ koy teg ci xel, waaye teguñ ko ci xam-xam. Kon nag xel moomu bokk na ci li koy orienté mook xol bi, tarbiye leen ba ñu mokk, moom mooy al ilmu naafi. Ndax waykat ba fa waxoon ne al ilmu fihi xayaatun lil xulubi kama taxya al bilaadu ida ma massaha al mataru, wal ilmu yadlu lxama an qalbi saaxibihi amma kama yadlu sawaadu alxamari kama yadlu sawaada zulmati alxamaru. Ndax dafa wax ne ci xam-xam ci lay ab xol dunde, comme ab taw bu fekkente ne fekk na suuf su bekkoor mu wàcc ci kawam, suuf sa léegi ni muy naate, nee na xam-xam noonu lay naatale, noonu lay dundale xolob ki nga xam ne moo ko am. Kon loolu tamit nit ñi war nañ cee bay seen waar, fexe ba njaboot gi ñu leen di jàngal al ilmu naafi. Ndax ñu bari tey dañoo sàggane wàll gi, ñu bari tey li ñuy jàngal seeni doom daanaka yemul ci wàllum ci àdduna rek la yem, nan la ñuy def ba lijjanti seen àdduna. Te waxoon nañ ci njëlbeen gi ne nit ki Yàlla da ko sàkkal ñaari kër, mooy këru àdduna ak këru àllaaxira.
Benn bu ci ne am na rôle bu ko ci war. Kon nag loolu war nañ cee tàggat xale bi. Te nañ xam ne doomu aadama li ko indi ci kaw suuf benn mission rek la, moom mooy jaamu Yàlla. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. Jubluwaay boobu rek moo tax suñ Borom wàcce nit ci kaw suuf. Kon nag nit ki nan la war a def ba xam boroomam, xam yan melokaan moo war ci moom, yan moo jomb ci moom, yan moo jaadu ci moom, ana lan mooy cërub Yàlla ak lan lañ ko war a sorele, loolu lépp nit ki da ko war a xam. Ndax bu ko xamul rek day dund ci jafe-jafe. Kon loolu bokk na ci njëriñal ilmu naafi boobu ñu waxoon. Kazalika bokk na ci xeeti tarbiya yi, moom mooy tarbiyatul badan, lu jëm ci wàllum tàggatum yaram. Nit ki war nañoo defar yaramam bu baax, tàggat ko ci mboolem xeetu yëngu yi nga xamante ne da koy may mu mën a am kattan ak yaram woo xam ne wuy dund lay doon. Kon loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax su fekkente ne nit ki dañoo bàyyi rek noonu, maanaam defarun aw yaramam, tàggatuñ ko, loolu yaakaar naa mën naa yooy. Bu ko defee tamit mu mel ne daara mi ngi ciy see rôle bu am solo, ndax ku ne xam ne tàggat bi muy def ci donga yi, di leen liggéeyloo liggéey yoo xam ne du yaram rek am ca njëriñu yaram, waaye dañ ci am barke ak ngërëm. Te loolu tamit lu am solo la. Nga xam ne mën nañoo wax ne bu ñu demee ci barabu liggéeyukaay yi, ña fa dàq liggéey, ña fa dàq am ak najaa ci seenum liggéey mooy donga daara yi. Loolu yaakaar naa daara moom desu ci gannaaw, mi ngi ci liggéey liggéey boo xam ne bu am solo la. Ba tey mën nañoo wax ne li ëpp ci réew mi lu ñuy jariñoo, lu fiy dugg, mën nañ ne ay doomi daara ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo ko taxawee. Kon loolu yar la bu am solo. Kon daal bépp tàggat boo xam ne lislaam aayewu ko rek, mën nañ cee tàggat xale bi ngir yaramam mën a baax, ndax suñ Borom moo wax ne wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Kon loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax. Te al muminul xawiyu xayrun wa ahab ilallahi min daifin la riyab. Dañuy wax ne koo xam ne gëm na Yàlla ba noppi am kattan, am ak sujaa, kooku daal moom la Yàlla gën a bëgg ci koo xamante ne maanaam dafa àgg ci ak doyadi. Kon loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax. Su ko defee nag, yar moom yi ñu wax, am na ay yoon yoo xam ne yarkat bi war na ci jaar, mooy tax mu mën a yomb ci moom tarbiya bi mu bëgg mu mën koo am. Bi ci njëkk moom may li ñuy tuddee tarbiyatul xawli, xale bi ngay yar ngay wax ak moom, ndax bëriwaane loo xam ne wax dana ko saafara. Xale bi su fekkee ne dafa nekk ci naka sudul noonu, nga woo ko wax ak moom, loolu dana ci baax. Waaye jëmmi xale bi tamit war ngaa def ci boppam naka la war a waxe, yan façon waxit moo baax, yooyu yëpp war na koo bàyyi xel. Ndax am na xeeti kalaama yoo xam ne ndaw ñi léegi ñu ngi koy tàmmal seeni doom, te loolu yaakaar naa gënul. Kon léeg-léeg sax xale bi su fekkee ne dafa wax wax joo xam ne waxuwul, nga ne ko kenn du waxee nii, nii la ñuy waxee, loolu tamit lu am solo la. Ndax nit wurta gàttañ lu rek ci yarub doomam di sàggane na mu war a waxee ak yooyu. Ndax Luqmaanul Hakim moom it exemple la ci, amoon na ci taxawaay bu rëy. Ndax wax na ne benn bis doomam dana ko waaw, ndax wax nañ ne moom Yàlla da ko nattoo woon doom joo xam ne ab yéefar la. Benn bis doomam daal koy posé question, daan ne ko waaw, sew Yàlla ji ngay woote daal, bu ma nekkoon ci barab bu wéet boo xamante ne dara nekk fa, man rek maa fa nekk, bu ma fa jëfee dara, ana naka la koy xamee? Luqmaan ne ko yaa bunayya innaha in taku misqaala habba min xardalin fa takun fi saxratin aw fi samawati aw fi l ardi yaati biha Allahu inna Allaha latifun xabir. Nekk de boo jëfoon dara, moo xam lu baax la wala aw ñaawteef la, lu mu mën a tuuti tuuti, donte dafa nekk ci biiru doj wala mu nekk ci biir asamaan wala suuf, loola Yàlla dana la ko indil. Kon daal Yàlla lépp la xam, ya'lamu maa tusirruuna wa maa tu'linuun, amul dara loo xam ne nëbb na ko. Ba tey Luqmaan ci biir ndenkaan li ba mu ko dénkee tawxiid ba noppi ne ko yaa bunayya laa tushrik, ndax ku ne xam ne ne tawxiid moo jiitu, ndax tawxiid mooy baasub lislaam, mooy li nga xam ne bu baaxee lépp loo defaat rek day baax, waaye lépp loo mën a def te tawxiid ja nekk fa moom du la jëriñ. Moo tax Luqmaan ne ko yaa bunayya aqimi salaata wa amur bil ma'rufi wanha anil munkar wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur. Ne ko nag na ngay góorgóorlu di taxawal julli, te ngay taxaw di digle ak a tere, te ngay muñ lépp loo xam ne jot na la. Waaye ne ko Wala tusaahir xaddaka linnaasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Bul wax mukk naan da ngay jànni say morom, loolu bu ko def. Kon mi ngi koy yar ci wàllum jukko, ne ko bul dox ci kaw suuf tamit di rëy rëylu ak a puukarewu. Waxsid fi mashika waxdud min sawtika inna ankara aswaati la sawtul xamir. Ne ko booy dox na ngay dox dox boo xam ne bu digg doomu lay doon, bul dox di tiitaru ci kaw suuf si. Kon lii li tax mu am solo, day tax xale bi rek bu demee ba màgg rek day màggaale loolu. Kon loolu war nañ ko bàyyi xel, fexe ba xale bi ñu koy yar ci ay façon waxinam. Kazalika bokk na ci yoon yar mooy li ñu tuddee tarbiyatul iqtidaa yi, tarbiya boo xam ne ak roy lay doon, moo xam ci ay wax wala ci ay jëf wala ci xeeti muamalaat. Yow mi yar war ngay jéem a góorgóorlu di def ay jëf yu am solo yoo xam ne xale bi dala ciy roy, ndax dañuy wax ne maanaam li ngay def xale bi di ko gis sax, loolu ci lay gën a jàpp li nga koy wax. Kon tarbiyatul iqtidaa lu am solo la, da nga fexe ne xale bi lépp loo koy wax yow mi yar na nga ko ci jiitu. Ndax bu ñu seetloo xale yi lu ci baree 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 bari seeni wayjur la ñuy def rek loolu la ñuy def. Mel na ne bu ñu ko seetloo ba tey bu baax, xale yu góor ñi wayjuru góor la ñuy toppandoo, xale yu jigéen ñi wayjuru jigéen ñi la ñuy toppandoo. Ndax boo seetloo xale yu góor ñi bu ñuy fo ngay seetlu seeni fo, way seen wayjur góor la ñuy toppandoo. Bu fekkee ne ab sëñ daara la, moom la ñuy toppandoo. Bu ñu fexee defuñ dara, dañuy jël dàll yi ransale leen, jël seen yar naan jàng leen, wax naan wax leen ca kaw, wala ñuy jàpp pote yi dóor. Loolu yaakaar naa ku ne seetlu na ko. Kon dafa mel ne xale bi da koo gis ci sëñ daara bi. Waaye su fekkente ne way juram ab dawalkatu oto la, noonu rek lay def. Am na xale boo xam ne moom saa bu xëyee day jël benn kubéer palaat rek di ko jël di wëndeel comme di def ni oto yi def. Mel na la kon loolu da ko gis ci wayjur yi. Kon tarbiya boobu lu am solo la, fexe ba wayjur bi li muy def mu doon loo xamante ne bu ko xale bi royee dana ci mën a jëriñ. Waaye bu ñëwee ci côté xale yu jigéen ñi, xale yu jigéen ñi tamit mel na ne jigéen ñi la ñu roy, ndax ñoom daanaka lépp ci seeni fo mooy ay wàllum yor ay doom ak ay di ko boot ak defar ay lal ak naan dañuy togg añ ak jël ay ndox ak suuf ak jël ay xobi garab di booleeg. Ñoom daanaka ñoom boo seetee mel na ne bu nekkee ca waañ wa exemple boobu la ñuy jël ci seen wayjur wu jigéen. Kon dafa mel ne tarbiyatul iqtidaa lu am solo la, loo xam ne war nañ ko bàyyi xel, fexe ba li ngay def ci xale bi nga bàyyi ko xel. Kazalika wax ju ñaaw la nga koy wattandiku wala jëf ju ñaaw, ndax sa doom ji nga yar bu ko gisee bu ëllëgee bu génnee, su fekkente ne yow dangay wax wax ju ñaaw, bu génnee xale bu génnee wax ju ñaaw rek lay wax, ndax dana ah sama wayjur kat nii lay waxee. Waaw, kon loolu yi war nañ cee bàyyi xel bu baax. Bokk na ci xeeti tarbiya yi mooy tarbiyatul mawiza, tarbiya boo xam ne ak waare lay doon. Tamit su fekkente ne xale bi daa jàdd, su boobaa nag li ñuy bëgg mooy nga waar ko ci waar woo xam ne dafay ànd ak xikma ak mawisa boo xam ne hasana lay doon. Moo tax suñu borom waxoon yonent bi ne ko ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal mawizati hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Bari waa na xale yoo xam ne lii tax ñu gën a féttirlu, gën a am fit, mooy seeni wayjur nam leen waare moo jaaduwul. Xale bu defee da ngaa war a ànd ak dal, woo ko ba mu ñëw, boo ko mënee sax nga beroog moom, bañ ko yedd ci kanamu mbooloo. Kon ndax bu ñu demee ci Jawhar Nafis, Sëriñ Tuubaa waxoon na ne bokk na sarti digle ak tere mooy ki ngay tere na fekk ne boo ko teree lii du ko bàyyi dem def la gën a kawe. Waaw, kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Koo xam ne day foqarte alal nit ñi, nga ne ko boo ne ko bàyyi li ngay def, day dem def li gën a kawe mooy rey nit, kooku bay boo nga bañ koo tere. Kon loolu tamit war nañ cee bàyyi xel bu baax, fexe ba xale yi bu ñu jàddee ñoo xam ne nit rek lan, nit moom day juum, ndax wa xuliqal insaanu daifa, nga waxtaan ak moom ci njëkk ak teranga. Bokk na ci yooni tarbiya mooy tarbiyatul xissa, mooy xale bi nga di ko nettale ay xissa, ay jaarwaay, moo xam ay waajuram la wala ay ndeyam wala lu mën a doon rek nga di ko nettali. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy ngën ji mbindéef, Yàlla bari waa na lool lu mu koy wax ci Alxuraan ko naan ko waskur wala boog wa iz qaala, bu koy nettali ay histoire yoo xam ne ngir rek mu mën cee jàngate, mën a xam wàllum doxalinam. Kon loolu lu am solo. Bokk na ci yoonu yar yi mooy tarbiyatu shukri wal hadaya inda al fawsi wan najaax.
Xeeti tarbiya yi bokk na ci xale bi su fekkente ne dafa def lu baax, maanaam dafa def effort, da nga ko sant dara mu def ko nam ko war a defee, su boobaa yow waajur na nga ko sant, sant ko sant goo xam ne bu jéggi day lay doon, ndax loolu da koy may force moo gën a continuer waat ca lam nekkoon. Rawatina xale boo xam ne dafa jàng ba mokkal alquran, mel na ne waajur yi côté boobu dañ koo xaw a gannaawal lool, te muy loo xam ne lu rëy la, mokkal alquran. Sa doom su fekkente ne dafa dem ca jaara ji jàng ba mokkal alquran, war nga koo defal teraanga joo xam ne ju rëy la. Teraanga ji gën a rëy nag mooy teral ko ci biiri mbokkam. Loolu mel ne dañ koo xaw a sàggane, mooy tax daanaka mokkal alquran du nekkati, maanaam mel na ne ñàkk gi mu xaw a ñàkk wóloor, maanaam ñàkkul wóloor sax, waaye day mel ne kooku mokkal daal yow daal tekkiwoo dara, wàccuwaay bi ñu la war a jox duñ la ko jox. Loolu nag waajur yi ñoo ci war a bay seen waar. Xale bu mokkal alxuraan nañ ko jël teral ko teral goo xam ne ay moroomam dañ doon góorgóorlu, ndax Seydina Umar ibn Xattaab benn saar dong la mokkal ci alxuraan, takk am mbaamam wër mbeddi Madina yi di sigarewu, nga xam ne benn saaru Baqara dong la mokkaloon. Kon rawatina koo xam ne mokkal na 114 saar. Kon yaakaar naa ku mokkal lu toll noonu war nañ ko mën a teral bu baax a baax. Kon loolu yi war nañ cee bàyyi xel, ndax bokk na ci lii tax xale bi mën a am ak góorgóorlu. Su fekkee ne ci école bi lay jànge, su Yàlla dogalee wàllum kii yi ñëw, compo yi, bu fekkente ne Yàlla dogal na mu jël pay wala sax bokku ci ñël jël ndaare, même sax bu jëlee ndaare war nga koo conseil, neexal ko bu baax a baax. Loolu tamit lu am solo la. Bokk na ci xeeti tarbiya yi moom mooy tarbiyatul awfi inda wujdaani zalal, mooy xale bi su Yàlla dogalee mu def ay rëq-rëq, ay njumte, wala nga sant ko dara mu defe ko noo xam ne nekkul noonu, su boobaa bëgg nañ léeg-léeg nga di ko jéggal, ndax kon yaa ngi jëmbat ci moom jikko joo xam ne bu ëllëgee mën na koo yóbbaale. Dana tax bu ëllëgee buy jëflante ay moroomam muy mën a jéggale. Waaye su fekkee ne lu mu def rek nga dal ci kawam, attaqué ko, dóor ko, bu ëllëgee su Yàlla dogalee mu dem ba am ku mu yar, yoon woowu rek lay jël, ndax danaa sama baay moom fii la jaaroon. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Bokk na ci xeeti tarbiya yi mooy tarbiyatu taawun, moom it lu am solo la. Xale bi ñu koy yar ci wàllum dimbalante, wàllum dimbalante loolu tamit lu am solo la. Mooy tax xale bi xeetu jikko yi nga xam ne yu ñu sib la, mooy lu mel ne ay nay ak soxor ak yooyu yëpp da ciy mucc. Léeg-léeg sax su yoree dara nga wax ay moroom ba mu dikk, nga ne ko daggal jox kii, daggal jox kii. Su ko defee loolu am na lu mu def ci moom, dana tax ba ëllëgee mën a dimbalante ay moroomam. Bokk na ci xeetu tarbiya yi moom mooy xale bi nga tàggal ko ci wàllum métier, wàllum liggéey, fexe ba orienté ko, moo xam métier bu mën a doon rek, moo xam ne bu ëllëgee dana ci mën a teddee, dana ci mën a yore boppam, man cee yor njabootam, même ba ci ay waajuram. Waaye ñu baree baree bari point bi dañ koo xaw a sàggane lool. Daanaka seen doom day wër di taxawaalu rek, du nekk ci dara. Bu xëyee mi ngi ci garam place yi, bu guddi jotee mu dem tëddi, bu xëyee commencé waat. Kon loolu yaakaar naa bokk ci li nga xamante ne luy jëmale am réew kanam la. Kon xale bi war nañ koo tàggat, moo xam métier mu mën a doon, métier moo xam ne mën na cee tedd rek, loolu lu am solo. Waaye léegi mel na ne génération bu bees bii dañoo bari ak complexe, ndax ñu bari ñu bari ñu bari ci ñi nga xamante ne ay ndaw lañu, dañoo bari xeeti liggéey yoo xam ne dañ koy sib, duñ ko nangoo def. Te nit ki moom lépp lu mën a amee wërsëgam rek da caa war a góorgóorlu. Ndax tey métier mi nga xam ne moom lañ gën a doy dal, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la daan def ci Màkka. Te wax nañ ni yonente bu Yàlla mas a yónni mas na ko def, te moom mooy li ñu tudde sàmm. Sàmm tey ko ne xam ne métier mu tumuranke la, moo xam ne dafa am xeet buñ ko jagleel, nga xamante ne tey amul kenn koo xam ne tey ci ñun su bokkee ci suñu xeet wi nangu nga ko def. Te boo seetee yonente bu Yàlla mas a yónni rek ab sàmmkat la woon, yonente bi daana sàmm ñu koy fay. Kon xale bi toll ci wàllum njàng métier, métier bu ko ay waajuram dugal rek na ca góorgóorlu. Métier moomu nag dañ cee war a teel a jug laataa xale bi di mënal boppam. Ndax xale bi su fekkee ne dafa dem ba àgg ci as boo xamante ne daanaka léegi mu war a takk soxna, nga xamante ne diirum 2 at yu njëkk yi wala 3 at yu njëkk yi dafay def formation ci benn kii, loolu yaakaar naa tardement bu rëy la. Kon loolu dañ ko war a teel a tàggat xale bi. Bokk na ci xeeti yar yi moom mooy tarbiyatu ijtimaaiya. Xale bi def ci moom ay jikko yoo xam ne day mën a dund ci société bi mu nekk.
Ndax ku ne xam na ne xale faaw kuy am ay soxla la, kuy am ay yitte la, léeg-léeg faaw mu génn dem ci bitig ba, wala mu dem ca marché ba, wala mu dem ci ay ndaje. War ngaa def ci moom ay jikko yoo xam ne bu génnee dana xam naka lay jëflanteeg nit ñi, bu rombee ko ko mag naka la war a doxaleeg moom, kazalika bu rombee ay nit naka la war a def. Yooyu yëpp dañ ko war a tàggat ci moom. Bëri waa na xale yoo xam ne dañ leen yar rek tarbiya boo xam ne ci kër gi lay yem, moo tax buñ génnee dañuy am jafe-jafe. Daanaka buñ génnee dañuy maanaam ay problème rek la ñuy am, ndax buñ génnee ay toxi doon rek la ñuy wax. Kon xale bi yar bi nga koy yar bu mu yem rek yarub kër gi, waaye na génn dem ba ci yaru société bi nga xam ne ci lay dund. Naka la wala warmaale ay magam, naka la war a dundante koo xamante ne da koo féete mag. Kon loolu yi lu mat a bàyyi xel la, mooy tarbiyat ijtimaaiya. Mel na ne ñu ngi junj waxtu wi, waaye fi ñuy daaneel rek moom mooy yar ana yan njëriñ lay bijji, waaye buñ ko sàgganee ana yan danger moo ci nekk. Yar nag way juru saa bu ko defee mel na ne jaanam wàcc na. Kon léegi li des mooy fay ak sunu borom, ndax dañoo waxoon ci njëlbeen gi ne yar farata la, ndax suñ borom moo wax ne xu anfusakum wa ahlikum naara. Yàlla bu ne ku defut ma mbugal la, kon li ñu ciy dégg mooy ku def Yàlla fay la. Kon képp koo xam ne yar boobu def nga ko, yow moom fay suñ borom mi ngi lay xaar ëllëg. Bu ëllëgee yowmal xiyaama, su fekkee ne defar nga sa njaboot, lu wàqante bi dox sa diggante sa borom mooy udxulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, loolu la leen Yàlla wax. Waaye su fekkente ne yow wayjur bi da ngaa defar sa bopp, ndax waxoon nañ ne xu anfusakum wa ahlikum, waaw googu waaw atfu la, te dañ ne atfu moom tufidul ishrak, faaw ñaar yëpp ay ànd mu doog a mën a doy. Bu fekkente ne yow wayjur wi da ngaa defar sa bopp, sàggane sa njaboot, bu ëllëgee waqifuhum innahum mas'uluuna mooy am. Boo neree jàll, Yàlla la taxawal sa doom yi, bu ko defee nga waxante ak ñoom. Kon nag loolu war neen ca taxaw bu baax. Kazalika nit su yaree ay doomam dana tax mu dugg ci ñaan gi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo ñaanal way jur yi, na rahimallahu walidan ahaana waladahu ala birrihi. Yàlla Yàlla yërëm way jur woo xam ne dafa dimbale doomam ci defar ko ba mu baax. Kon képp koo xam ne yar nga sa doom, bokk na ci njariñ yi mooy da nga tàbbi ci ñaanu yonente boobu yi. Kazalika képp koo xam ne yar nga sa doom, loolu bokk na ci sababu texe, ndax yonente bi nee na am na ñeent yoo xam ne kum nekk ci yow rek, yow moom bay boo sa xel dal xam ne kat yow ci ñi nar a texe ëllëg ci nga bokk. Mu nekk ci njëkk moom mooy soxna su baax, ku ko Yàlla nattoo yow moom bay boo nga rafet njort, wala Yàlla jox la ay doom nga defal leen ba ñu baax, wala nga jox sa gaa yu baax yi, wala suñ borom defal def sa wërsëg maanaam mu nekk fi ngay dunde. Kon njariñ yi bari na lool, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne alwaladu min kasbi abihi, doom lépp lu mën a def rek ci téere jëfu waajuram lañ koy mën a bind. Fi ñuy daane la mooy hadis bi nga xamante ne si la yonent bi waxoon ne nit su faatoo ay jëfam yëpp dog na ba mu des ñett. Ñett yooyu nag da caa bokk waladun saalihun yad'u lahu. Sa doom boo ko tarbiya def ci moom jikko ji rafet, day tax bu ëllëgee boo demee bar sax moom mën la yónnee ay ñaan yoo xamante ne yu baax la. Kon foofu la ñuy wàccee jotaay bi, di jégalu bu baax lépp loo xam ne juum na ci kàddu yi ñu xam ne suñ borom la, waaye lu ci dëng ñu xam ne matadik doomu aadama la ak sunu ñàkk gëstu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.